Yee, asalaamaaleykum mbokk sénégalais yi, mbokk diaspora bi, maa leen di ziar, di leen nuyu, di leen bëggee. Auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene waxtaan ak yéen ci tolluwaay réew mi ak taxawaay bi nga xam ni bépp sénégalais war na ko mun a taxawee pour luy avancé loo Sénégal ak li nga xam ne mooy yee askan. Ginnaaw ma leen waxee ni Ramadan mubarak, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen wax déwénati, yal nañu Yàlla boole jéggal, Yàlla sàmm ñu, aar ñu, taxawuñu. Di ñaan Yàlla li ñu tàmbali muy koor gi, Yàlla barkeel ko, Yàlla sellal ko, sellalal ñu ko bépp mboolem jullit. Di ziar suñu mbokk chrétiens yi aussi, ñoom it ñu ngi ci Ramadan bi, voilà, ñoom ñu ngi jeûné, ñu ngi ci jeûne bi, ñu ngi leen di ziar, di ziar sénégalais yëpp daal dans son ensemble. Ok, li may njëkk a ñëw wax nag mooy di leen ñaax bu baax a baax, di leen ñaax bu baax a baax ci jàppalante. Ñun sénégalais yi ñuy jàppalante ci ñëpp nuñ ko mënee rek, ñuy dimbalante di jàppalante, surtout ci weer yi mel nii, ay weeru sell la, ay weer yu màgg la. Nañuy tàbbal suñuy ñaq rek ci jàppalante, ci partage, esprit de partage, c'est très important et intéressant. Lu ngeen am kus néew ngeen bokk ko gaay yi, jumaa bu leen gën a jege, jàkka ju leen gën a jege, wala rassemblement ay nit, garage wala lu mu mën a doon rek, boo leen amee ngeen tàbbal ci seen ñaq. Am na solo, waaw, am na solo lool. Loolu boo leen ko amee dee leen ko def, dee leen ko def, lu am solo la. Man depuis pas mal de temps dama koy def, te maa ngi gis naa ci yokkute rek laa ci gis. Wala ma dafa mel ni madre mia bi mooy woote quoi, moom ngaaga la, xamul ni gars yi ñu ngi ci live bi. Donc di leen bàyyiloo xel daal, di leen bàyyiloo xel. Oh, damay live, maa ngi bloqué, maa ngi coupé, ngay insister quoi. Mais damay live quoi, xam naa yow nekkoo ci live, yow intéressé wu la, xamoo fu live yi féete, mais ngir Yàlla quoi, ku ko jege nee ko damay live quoi, mu may ma tuuti. Yeah, ok. Donc lu ñu mën a wax rek moom mooy lu ma ñor la nag, lu ma amal solo la, lu ma ñor la. Lu tax ma ci wax mooy suñu borom avant tout, donc Yàlla balaa lenn. Donc am na solo daal. Dama am benn affaire boo xam depuis bu may tout tànk dafa ma marqué. Mooy lan? Mooy dama doon romb ci mbedd mi di gis bu ñu wooree heure ndogu, am ay nit yi ñuy arrêté, di ñu jox ay lekk, di ñu jox ay tàndarma, di ñu jox ay mburu, di ñu jox café, et cetera, et cetera. Loolu nag dafa mës a marqué man. Je me disais, je me demandais ñii fan la ñuy jëlee li ñu ñuy jox nii quoi, fan lañ ñuy jëlee. Bu ñu demee ba màgg nag, ba Yàlla may ñu tey, dañ koy def. Salaam bi mooy quatrième année boo xam ne saa yu weeru koor jotee damay jël samay centaine de milliers lu ma am ci sama ñaq, ma dem ma partagé ko, di joxe weeru koor, di jox, di joxe, di woor nag. Ah, waxuma du ma woor, damay woor, mais damay jël sama ñaq di ko partagé jumaa yi ak jàkka yi. Bokk na ci loo xam ne doomu aadama yi mënuñu ma fexeel ba dal ma. Doomu aadama yi amul lenn loo xam mun nañ ma ko def, ragaluma leen, tiituma leen, ndax xam naa ni bu dee jaayante jëmale sama borom, maa ngi koy def. Maa ngi jaayante ci lépp lu ma sama borom di sant, maa ngi koy def. Moo tax pour doomu aadama daane ma wala pexeel ma mu sotti, loolu dafa jafe, dafa jafe, parce que bagage Yàlla laa quoi. Donc lu tax loolu moom mooy, mun naa leen ko wax, benn secret la, moom mooy di partager ak doomu aadama yi lu ñu am, di partager ak doomu aadama yi, duñu xaar lenn ci kenn, lu ñu am bokk ak doomu aadama yi. Bëri na jàkka yoo xam ne ñi ngi Saint-Louis, ñun ñi ñoo fay joxe ay ndogu. Maanaam damay partager li ma am ak waa Saint-Louis, di ko partager. Moom mooy première bi, première année bi. Deuxième bi ma boole ci Kaolack.
Bëri na ay jàkka ak ay jumaa yoo xam ni maa ngi partagé ak ñoom ay ndogu. Bu ma paree loolu, dem naa fi nga xam ni moom mooy Casamance, en particulier Bignona, di partagé ak ñoom tam ndogu bi. Def ma Dakar nag quoi, mais def naa Saint-Louis, Kaolack, Bignona. Maa ngi partagé lépp lu ma am ak ñoom. Ay jàkka yu bari ñi ngi naan café, di naan meew, di lekk tàndarma, di naan ndox mu sedd, di lekk mburu, di lekk chocolat, di lekk beurre. Sama ñaq la te waxuma fenn, wanewuma ko fenn, politique wu ma ko aussi, wutuma ay maa ngi joxe ñii ña nangam. Donc loolu damay woo bépp Sénégalais, loo mus a am ku néew, del bokk ak gars yi, del bokk ak doomu aadama yi, de leen partagé. Jàng leen esprit de partage, loolu leen am ngeen koy partagé ak doomu aadama, rawatina nag ci ay weeru koor. Ñun ñoo doon dox ci mbedd yi ñuy jox ndogu, tey ñun ñooy jël ndogu di ko jox doomu aadama yi. Loolu mooy suñu fierté, mooy suñu mbégte. Mooy weeru koor bu jotee nga jël benn 800 000 ci sa ñax, jël partagé, jël benn 300 000 yóbbu Saint-Louis, jël benn 300 000 yóbbu Kaolack, jël benn 300 000 yóbbu Bignona, partagé ak ñoom. Loolu dafa rafet te sama ñax la, munoon na ma xaja feneen, mais loolu dama ko def parce que dama koy partagé ak doomu aadama yi. Donc nañu am esprit de partage, loolu la ñuy rawantee. Da ngay am ay doomu aadama dañ leen di jéem a fagaagal ba sonn, duñ ko mun. Fekk loolu Yàlla mooy taxaw doon seen protecteur. Am ay doomu aadama yoo xam ne da ngay leen di écraser mu sotti parce que duñ def dara, amuñu wéeruwaayu Yàlla. Yàlla rek mooy wéeruwaay. Ku wéeru ci moom wéeru fu dëgër, ku wéeruwul ci moom doo wéeru ci na, doo wéeru fenn, ci lu oyof nga wéeru. Donc loolu dama ci wax Sénégalais yi ñu bàyyi ci xel, di partager, am esprit de partage. Bu ñu amee tamit di boole, di partager pour di jox doomu aadama yi ñu lekk ak ñu naan, lu am solo la. Buy weesoo loolu, parce que loolu ñor na ma, loolu dama bëgg ngeen koy def parce que lu am solo la. Ñun loolu lañ mus a xam, lu ñu am ku si néew dañ koy bokk doomu aadama yi. Liggéey nañ fii fu ñuy kii ay ordinateur yu am ay défaut yu ndaw, gars yi di ko jël di ko bëgg a recycler, ma koy jënd, dajale fi des centaines d'ordinateurs, dugal ko fay, ñu yóbbu ko Sénégal, ma partagé ko ak ay étudiants, may leen ko ay ordinateur. Am na ay MacBook, am na ay yeneen sorte d'ordinateur yoo xam ni ay défaut yu ndaw la am, ñu am ay retour, gars yi bëgg ko dem yàqate, mais dama jënd yëpp. Am na yoo xam ne da ngay taal sax baax na. Donc mi ngi Sénégal, ñu joxe doomu aadama yi. Noonu la jël ay yére jox ay ndongo daara, jël dajale ay yére yu bari fii nii, def ko ay conteneur, yóbbu ko jox ko ay ndongo daara. Def nañ ko fi ak daara Serigne Saliou bu Xabaan. Def jël naa fi des centaines de ay yére i dàll, may ko daara Xabaan bu Serigne Saliou bu nekk Mbuur. Def naa ko fi, defati naa ko fi, yóbbu naa, dajale naa fi ay yére yu bari, ay dàll yu bari, may ko ay ndongo daara yi nga xam ne ñi ngi nekk fële ca Sokone, ci daara yi Serigne Ousmane Dem borom jamono. Donc affaire bi foofu la, combat bi foofu la. Combat bi mooy looy wax na nekk ci yow, looy wax dee ko nuroo. Bu kenn kenn bu mu jéem a nax Yàlla, parce que Yàlla nit mënu ko nax. Jéem leen jegel seen bopp Yàlla. Boo jegel seen bopp Yàlla mooy yi am yërmande ci jaamam yi, am yërmande ci jaamam yi, mu jaral leen lu ne. Jaamu Yàlla yi jaral leen lu ne, jaamu Yàlla yi jaral leen dee, jaamu Yàlla yi jaral leen seen lépp, jaamu Yàlla yi jaral leen sax ngeen sacrifié wu pour bañ a lekk, bañ a naan, parce que Yàlla ressources humaines am moom mooy doomu aadama yi, te doomu aadama yi dañ leen war a sàmm, doomu aadama yi dañ leen war a protéger. Te Sénégal bëri na injustice, bëri na banditisme, bëri na wëyu, bëri na yor di jaay doole ñi ñàkk, et cetera, et cetera. Donc il faut nit yi di mun a bàyyi xel ci def te Yàlla tax, ba pare di def te bañ ko wax, waaye def loo xam ni di nga ko mun a partager ak doomu aadama yi te Yàlla rek tax. Voilà. Donc bu weesoo loolu, leneen lu ñu mën a wax, xëy na loolu mooy sama côté dof, dofu Mollah bi. Lan moo tax Mollah benn instant mooy ak lépp lu ñu mën a def, Yàlla moom duñ ko fàtte suñu dara. Yàlla lañ jiital, mooy jubluwaay ba, mooy jiitu, mooy mujj. Yàlla rek lañ jiital ci lépp nag ak lépp lu ñu mën a def. Bu weesoo loolu, comme ni ma ko mën a waxee, il faut que Sénégalais bàyyi diversion. Bàyyi diversion mooy lan? Ngeen bàyyi ñi leen di nax, da ngeen ko war a refuser. Mënuñu toll ba fii ay nit bëgguñu gëmloo ni Macky Sall dafa jóg pour ay annuler ay élections. Ça c'est faux, c'est archi faux, c'est pas vrai. Ku leen wax loolu, ne leen Mollah ne la waxu leen dëgg, waxu leen dëgg, da leen di sonde, ay ballon de sonde la.
Macky Sall yabul nit yi ba ay Union européenne ñëw, waa États-Unis ñëw, partout ñu ñëw, ñooñu accéléré ko, l'opinion internationale accéléré ko ba mu teg ay élection, dajale ay bagages yóbbu partout. Macky Sall barkaati démb rek jóge na ci appartement am bi. Li ngeen yëgul, Macky Sall dugg na avion am fii, avion présidentiel, dem Maroc, dem fële nga xam ne moom mooy ci château boobu war a dëkk, dem na xooli ji bagage am yi ak installation bi. Macky Sall, il est prêt à partir. Même bu fekkee dafa yeb Sénégalais itam, Macky Sall mënul loolu, parce que Union européenne ñëw nañ pour assister ko, ONU, Nations Unies ñi ngi fi, ñi ngi Sénégal, gars yëpp, l'opinion internationale yëpp ñi ngi Sénégal instant yi pour mun a assister aux élections. Macky Sall amul pouvoir boobu, munu ko, te amul lu mu mun a def fii ba arrière élection yi. Donc bu leen ñàqul seen bopp fayda. Ñàqal sa bopp fayda moom mooy nga accepter lépp, jàpp ni lépp lañ la war a mun a teg. Man gëwma loolu. Man nit, man pour man nit mënul am fulla ak fayda, ne nekk nit du mala ba pare jàpp ni lépp lañ ko war a mun a teg ba muy préparer boppam sax ay woy dina arrière élection yi wala dina ko reculer wala. Macky Sall amul pouvoir boobu, munu ko, munu ko. Week-end bii passé, il était à Marrakech. Moo comme noonu moo ko waxee, mi ngi woon ci këram googu noonu. Week-end bii passé mi ngi woon Marrakech, dem na ci kër ga, ci château ba, yóbbul nañ ko bagage, dem na xooli lépp. Instant yi njaboot gi xaaruñu lu dul élection yi pare mu dem, xaaruñu lu dul élection yi pare ñu dem. Date bii nii Macky Sall moo ko joxe. Conseil constitutionnel ay le 30 la joxe woon. Macky Sall moo joxe bii. Dafa dem ba benn instant tubaab yi doo ko dóor pression ne ko organiser nu mu gën a gaawee balaa ngaa dem. Tubaab yi ñoo ko sonal. Loolu moo tax mu munee ñiñ ne xoolal man sax je m'en fous. Loolu moo tax mu ñëw teg ay élection pour mun a pare ci takk takk ay dëbësam dem. Macky Sall mi ngi woon Marrakech. Donc pour ñi leen di commencer di leen gëmloo loolu, ngeen di relâcher, au lieu ngeen concentré wu, ngeen di relâcher di leen gëmloo ay élection du am. Ay kàcc la, ay kàcc la. Ku leen wax loolu amul information. Ku leen wax loolu waxul dëgg. Ku leen wax loolu xalaatam rek lay wax. Ku leen wax loolu amul benn information bu mu am. Ñoom au moment où ñoom ñëpp dugg nañ ci àll bi, commencé di massifier wu, waa njabootu Amadou Ba bi, waa njabootu Amadou Ba bi ñoom ñëpp dugg nañ ci àll bi instant yi. Kolda jamono ji ña nga fa fees dellu, jamono ji ña nga fa di def seeni campagne, ña nga ci région yi. Démb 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 ki nga xam ne moom mooy Sidiki Kaba dem na fi Mauritanie, ànd ak ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom, demoon nañ fi Mauritanie. Loolu yëpp pour ay transfert d'électeurs la. Loolu lépp pour dem jëli ay Mauritaniens jox leen ay këyit la. Donc ñoom ñi ngi ci àll bi, ñu ngi commencé di exploiter, di dugg ci biir àll bi. Yéen ñu war a concentré wu ci loolu, am ñu ñuy gëmloo, di ñu bëgg a nalawal, di ñu gëmloo ne ay non dañ koy reporté ak non candidat beeg nag. Gars yi dañ leen bëgg a tëgg wëndeel, dañ leen bëgg a nalawal, profito jaaree fa. Noonu la ñuy def. Ils sont très stratégiques. Te xam nañ ni peuple bi du peuple boo xam ne dafa éveillé, qu'on le veuille ou non, c'est pas un peuple éveillé. Peuple boo xam ne la dañ leen di wàññi ci ba ñi yeewu, ñu am yeewute boobu, conscience citoyenne boobu noonu, dañ leen di wàññi ci baaraam, bariwuñu, bariwuñu. Donc pour nax leen dafa yomb. Donc loolu moom moo tax ñoom moment bi nga xam ne ñoom envahir nañ àll bi, dugg ci biir àll bi, ta partagé wu di leen gëmloo à Dakar que comme quoi que dañ ko war a reculer, dañu war a def ne. Dama ne ay élection Macky Sall da koy organiser, day organiser élection, day dem yoonam, day organiser élection, dafa nar a dem. Bu ñu fi nalawee, Amadou Ba la ñuy jox pouvoir bi. Bu ñu fi nalawee laa la wax, ku nalaw ci cause yi di nga xandoor ci conséquences yi. Te bu boobaa nag bu ñu fi mandé sañu carrière ba toog fi du xulle ay dañ koy arrière rek, ay non élection du am ak ay nangam na, au lieu ñu concentré wu nekk ci campagne yi, battre campagne bu saf sap, ñu nekk fii di nalaw, je vous dis, kon bu boobaa lu bari dinañu bett. Te nag lu ñu bett mën ñu. Te bu boobaa bés bu ñu sàccee élection yii, ah élection yoo fi gis Afrique, contestation dafa mus a am, mais mu amul dëkk bu ñu mus a contesté, bu ñu mus a contesté ba président ba daw. Mu dëkk bu ñu mus a contesté ci ay élection ba président ba bàyyi. Bu ñu mandé sañu carrière fii, Amadou Ba, gars yi dañ sàcc élection jox ko Amadou Ba, sàcc élection jox ko Amadou Ba. Te boobaa bu ñu manifester tamit, 2 jours lay am, 3 jours, 4 jours, armée bi génn taxaw, gars yi delluwaat seen biir kër yi, ñu jox waa ji mu prêter serment. Donc am leen fulla, am leen fulla, am leen fayda, am leen fulla, am leen fayda, te bañ ay manipulation. Lank leen, lank leen. Ay élection amul lu ko fi mun a tere. Même bu dee da ngeen gëmu leen seen bopp ne yéen yomb ngeen yomb boo xam ni Macky Sall heure bu ko neexee teg leen dara teggi, teg dara teggi, ñimewul tubaab yi. Te dama ne élection yii tubaab yaa ngi fi, ñu ngi fa fees dell, ñu ngi supervisé, yóbbu nañ Union européenne, envoyé nañ seen superviseurs yi, ña nga fa.
Nations Unies envoyé nañ seen superviseurs yi, ña nga fa. Amérique mi ngi fa ak seen ambassade. Europe yëpp ñi ngi fa, ñi ngi taxaw. Donc Macky Sall fu nekk nii moom xam na ni il est entre le marteau et l'enclume, day organiser ay élection. Wax naa leen nag, te yóbbu nañ matériel yëpp, matériel yëpp dem nañ. Macky Sall avisé na préfet yëpp ak gouverneur yëpp ci région yi. Bu mu jógee Marrakech, bu mu ñëwee, dajale na la ñoom ñëpp, wax naa ak ñoom, ñoom ñëpp. Donc ñoom ñi ngi waajal ay élection, ñi ngi waajal ay élection, te dañu war a am fulla. Buñ ko deful, barke alxuraan, dinañ sàcc élection yi jox ko Amadou Ba. Amadou Ba, confiance am bu mu am nii, il est très confiant. Lu tax mu confiant? Moom mooy dañ ko gëmloon dañuy sàcc ay élection jox ko ko. Mais moom xam na ni buntu këram mënu fa gagné, amul pouvoir boobu ci benn dara, dara, dara. Mais il est confiant, il est confiant parce que tout simplement dans sa tête il se dit que dinañ sàcc élection yi jox ma. Mais Amadou Ba kese sans sàcc élection mënul gagné sax buntu këram. Donc nañ am fulla, am fayda, concentré wu, bàyyi émotion gu bari gi, bàyyi aussi yomba manipuler, yomba manipuler. Da ngay gis kenn ku génne ñaari feuille, ñaari texte jox la rek, nga commencé tasaar: non, élection du am, élection du am. Bala bi nga diggante bi ngay xef ak xef bi, Macky Sall dóor fa ay élection, waajaloo ko wala parewoo ko wala demoo jëli sax carte. Voilà, ku xandoor ci ku nelaw ci cause nag di nga xandoor ci conséquences yi. Di woo bépp Sénégalais ñu éveil des consciences, nañu yeewu, nañu yeewu, nañu bàyyi ñi ñuy manipuler. Nit warul nangu sax ñu lay manipuler, nit moo ko warta nangu, nit moo ko warta nangu. Ña nga noonu di nax nit yi, génne ay audio yu amul benn sens. Audio bi dara newu ci lu dul ñi ngi jëwante seen biir. Audio bi dara, dara, dara nekku ci. Amul audio original bu ñu mën a tegal boo xam ne ñi ngi taxaw, wala vidéo wala nangam ak nangam, voix sax dañ ko changé, dara amu fi. Ñu ngay commencé dugal seen, dem monter seen i audio yu salté yu kenn xamul sax. Man xaw ma sax lan la ñuy wax. Déglu naa audio yi, kenn xamul la waaye non, je te donne 1 milliard, oh, jëwante seen, xamul lan la. Donc c'est insensé, dara amul ci audio yooyu noonu, dara, dara. Mu ko déglu, j'ai été déçu. Je me dis que mais ñii ñan dañoo jàppee Sénégalais ay golo wala? Parce que lii nii, lii du audio bu kër ay, du ay audio yu crédible. Et puis audio yi amul fenn foo xam ni da nga fay dégg juge bi wala juge bi nga xam ne mooy Cheikh Ndiaye di wax, ñuy wax mu ne ko am 1 milliard yi wala nangam, amu ci. Donc ay audio yu saltel la, ay audio yu kenn xamul lan lay xeeñ, audio yu munul wane benn yoon corruption, dara amu fa, amul benn preuve de corruption, dara amu fa. Donc buñ leen nax ci yooyu, buñ leen foowee ci yooyu, dama ne dara amu ci, dara amu ci. Bu leen concentré wu leen jamono ji, élection yii ci ngeen di yeeweeku ba faw wala ci ngeen di torox ba faw. Lu tax man leen torox nag? Boo leen ñàkkee élection yi, bu élection yi bu ko Amadou Ba jëlee, di ngeen xam ni moo gën a féroce, gën a salté, gën a pire Macky Sall. Te bu boobaa nag ñun dañ leen di bàyyi àdduna ak alaxira, àdduna ak alaxira dañ leen fa bàyyi. Parce que bu boobaa nag di ngeen deseeg Amadou Ba boobu muy wulli seen maam ba ngeen dellu ba dee leen gënal dund. Te bu boobaa diaspora bi yëpp nañ leen bàyyi àdduna ak alaxira, xam ne ñii nag booy bëgguñu dara, dara bëgguñu ko ci àdduna. Yàlla bu ñu toll ci situation boobu, Yàlla, parce que lii ñun buñ ko gañewul, man moom dama leen di bàyyi, dama leen di bàyyi àdduna ak alaxira. Lépp loo leen laale du ma fa laal, lépp loo leen jege araamal naa ko ak samay morom ak samay maas. Lu ñu daj ci combat bi métti na, lu ñu daj ci combat bi sacrifice yu énorme, ay doomu aadama 86 morts moo am, ñu ñu rey, ay disparus, ay blessés graves, ñi di ñàkk ci seen kër yi, ñi ñàkk seen oto, ñi ñu tiire leen ay bal. Li ñu daj dafa metti. Nii la fi Didier Badji dee, Fulbert Sambou nii la fi dee, jabaru Didier Badji nii la fi dee. Doomu aadama yi bëri ci combattant yi dee nañ. Man xam naa ci ñoo xam ne dama doon wax ak ñoom direct, direct laa doon wax ak ñoom. Am na koo xam ne Facebook la ak Instagram laa ko bind, tontuwul. Benn kilifaam, papaam moo ñëw ne ma sawaay de gaañ Macky Sall moom la rey. Ma ne non, man xaw ma noonu la ndakate, te xam naa ko, dañuy waxtaan. Donc sacrifice yi dafa énorme, lu ñu daj dafa metti. Fii ak 3 ans yi lu ñu dund mburu daju ko ci fuur. Donc waxtu dafa jot nag ñu libéré wu, am suñu jàmm ak salaam, ngeen nekk seen jàmm, ñu nekk suñu jàmm. Loolu nag lu koy waral, lu ko mën a def moom mooy ñu concentré wu sur l'essentiel, nekk ci lu ñu nekk, am sañu fulla, am sañu fayda, am sañu fulla, am sañu fayda pour mun a atteloo ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu rey, ñu atte leen, ñu traqué leen, jàpp leen, les assassins, arrêté leen, jugé leen. Ñi nga xam ne ñoom ñoo leen yónni it, ñu jàpp leen. Donc xeex bi foofu la toll. Un patriote balaa dara Xam nga, patriotisme yeewute la. Yeewu, ku yeewul du doon patriote, parce que ku yeewul da ngay dofe, te ku dofee moom mu nekk patriote day jafe. Donc patriotisme yeewute da cee bokk. Moom mooy lu ñu naan conscience citoyenne. Benn nit mënul doon patriote te amul conscience citoyenne. Conscience citoyenne mooy dem ba xam ni yow yaay lépp, tout tourne autour de toi, ne xam ni yow yaay diriger le Sénégal, yow yaa koy defar, mais yaa ko mën a yàq. Conscience citoyenne mooy nga xam ni yow lan mooy sa wareef ci kaw suuf, lan mooy sa cër ak sa réew, lan nga war a sàmmanteeg sa réew. Donc loolu il faut nga am ko. Ñun mënuñu nekk ay nit ñi ñuy woowee ay patriote, saa su ne ay dof yu tekkiwul dara, bañ réew mi, di ñu foowee, di ñu manipuler, di ñu caaxaanee. Loolu dañ ko war a lànk, dañ ko war a bañ. Les dégâts sont énormissimes, les dégâts collatéraux aussi sont énormissimes. Donc waxtu dafa jot ñu libéré wu, ñu libéré wu une bonne fois pour toutes. Loolu nag lan la? Le candidat du changement, le candidat du changement, le candidat du changement kese moom moo fi ne. Et c'est Diomaye Faye, c'est Sonko. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Loolu wax nañ ko ba sonn, kenn mënuñu dindi leneen. Kan mooy candidat? Ay réew mi nan la mën a nekkee Diomaye Faye? Waaw, yow lan la Amadou Ba gënee Diomaye Faye? Diomaye Faye moo gën Amadou Ba ci ndey ak ci baay. Diomaye Faye def na impôt et domaine, musu fa sàcc un franc. Amadou Ba, impôt et domaine Pikine, ay milliards la fa détourné. Amadou Ba newoon na impôt et domaine, directeur impôt et domaine Pikine. Suufu ñoom congaan googu noonu ba léegi dinaa leen indil histoire boobu noonu. Ay hectares la leen nangu. Dakar mu sàcc ay junni junni hectares. Sàcc bu mag la, bu mag a mag a mag. Ñun nan la ab dëkk yenn dof yi naan dañuy manipuler yenn Sénégalais naan mais kan Diomaye? Non, Diomaye nan la mën a doon président? Diomaye moo mun a doon président nag, parce que Diomaye moo yorulul dërëmu Sénégal. Diomaye moo liggéey ci loxo yi set wecc. Diomaye moo bëgg Sénégal. Ñun réew mi duñ ko jox sàcc, réew mi duñ ko jox ab Guinéen, réew Sénégal duñ ko jox Guinéen, duñ ko jox Guinéen. Réew Sénégal, sénégalais lañ koy jox, ndax Guinée, Guinéen moo fay diriger, sénégalais diriger wu fa. Réew Sénégal dama ne duñ ko jox Guinéen bu juddoo Guinée, def fa 4 ans, ñëw di bu ñu bugg ñu jiite. Na dëkk ya ñuy wax naan fa la dëkk, na la kenn woon benn kër, benn kër bu mu fa am wala bu fa maamam bàyyi, dara amu fa. Guinée la juddoo, à l'âge de 4 ans ñu indi ko ñaari tali, mu ànd ak sama benn oncle bu ma waxoon tur bi tey mu daw wax ko man, ndax mi ngi Sénégal, di ànd ak moom jógee Guinée, di làkk pël, ñëw ñaari tali, nekkoon ak moom. Dama ne ñun suñu réew duñ ko jox Guinéen, duñ ko jox Guinéen. Ñun ñoo ko wax, ñun Sénégal xalaatuñ ko tey, xalaatuñ ko ëllëg. Amadou Ba musul defal dara Sénégal, dara lu gën a ndaw musu ko defal Sénégal. Amadou Ba musul dem ci manifestation Sénégal bu mu juddoo ba léegi. Musu leen gis kan moo mus a dajeek Amadou Ba ci manifestation boo xam ni day xeexal sénégalais? Kan moo ci mus a gis Amadou Ba? Amadou Ba musul dox, musul naan lacrymogène pour sénégalais yi. Amadou Ba musul dox ci mbedd mi yor drapeau di xeexal sénégalais yi. Donc Amadou Ba n'est pas digne d'un président sénégalais, ndax musul xeexal sénégalais yi. Musul ñoo ko gis ci manifestation bu gën a ndaw depuis que Amadou Ba juddu ba léegi pour xeexal sénégalais yi. Donc Amadou Ba bëggul sénégalais yi. Amadou Ba, pour question politique moo ko indi Sénégal, question politique moo ko indi ci lii mu doon nii tey. Sàcc bu mag a mag a mag la, sàcc bu ponkal, sàcc bu international la. Suufu doomu aadama yooyu noonu, lu mu leen teg, ñu mu nangu seen suuf yi, ñu mu jaay, ñu mu sàcc, dama ne loolu noonu rek munu ko jig moom Amadou Ba. Loolu munu ko jig, du ko jig tey te du ko jig ëllëg, ndax njaboot yooyu ñu ngi jooy ba léegi te noppeeguñu. Amadou Ba, sàcc yu mu sàcc terrain Sénégal yu mu sàcc, Amadou Ba musul liggéeyal Sénégal, musul xeexal Sénégal, musul xeexal Sénégal, musul xeexal Sénégal. Musu leen ko gis ci ab manifestation muy xeexal Sénégal. Donc ñun ñaanuñu Yàlla koo xam ne musoo poser benn acte citoyen di jëmale ko ci sénégalais, xeexal pour injustice. Amadou Ba musul xeex injustice pour seen li ñuy teg sénégalais yi, musu ko def. Bu mu nekkee ci nguur geeg, avant mu caa nekk, buñ koy dàq ak lépp, musu ko def. Donc lu ñu wax moom mooy te bu dee ci qualité yëpp, bu dee dañuy xool qualité, bu dee ki nga xam ni moom mooy Diomaye Faye, kenn werante wu ko. Diomaye Faye Sénégal la juddu, Baayam mi ngi Sénégal, yaayam mi ngi Sénégal, ñu juddoo Sénégal. Diomaye Faye màggee Sénégal, jàngee Sénégal, musu koo génn, nekk Sénégal. Pour muy clair, Amadou Julde Ba am na nationalité européenne, am na nationalité française boo xam ne amul ku nekkul impôt et domaine ku ko xamul, ndax bu muy génn impôt et domaine la ko fekk, da koo génne jox nit yi ne leen sama nationalité bi génn na. Amadou Julde Ba, pour vous dire très clairement, Diomaye ko gën ci ndey, gën ko ci baay. Amul lu gën a ndaw lu Yàlla di maye lu ci Amadou Julde Ba am te Diomaye Faye amu ko. Te am na junni junni yu Diomaye Faye am lu Yàlla di maye, Diomaye Faye am ko te Amadou Ba amu ko. Diomaye Faye maanu na, Amadou Ba sàcc la. Diomaye Faye noppi na, Amadou Ba mesedere la, mi kër la. Diomaye Faye loxo mi set na, Amadou Ba loxo mi tacheté de sang. Mars 2021 bu ñuy rey nit yi, Amadou Ba avait infiltré les foules. Amadou Ba avait infiltré les foules comme nu mu ko yàggee def, infiltré. Loolu la ko Macky Sall mujjee découvrir ni ndakate moom partem bi sax Amadou Ba infiltré na ko ba jël candidat ñëpp ñu fa nekk ñëpp jënd leen à coup de milliards yu mu sàcc. En tant que koo xam ni inspecteur impôt et domaine multimilliardaire, Amadou Ba avait toujours infiltré. Loolu mooy liggéeyam, dafa mun a infiltré. Ba ñuy rey xale yi, Amadou Ba jël na ñiy rey xale yi. Te waxoon naa leen histoire boobu noonu, Amadou Ba moo fay ñay rey xale yam. Amadou Ba bokk na ci ñi leen fay, loxoom takk na ci rip. Amadou Ba, jaajëf. Amadou Julde Ba criminel la, reykatu nit la, moom ak Macky Sall du xale. Na ngeen yeewu ci loolu. Paa yii nga xam ni ay suga daadi lañ, seen karaw yi weex tàll, ñuy ñuulal fu ñu toll, ñuulal seen bopp, yor ay pantre ñuulal. Pantre ñuulal dafa doy ci palais bi. Palais bi dafa sonn ci pantre ñuulal. Macky Sall dirigé na 12 ans, musu leen gis benn bejaaw ci yaram bi. Te Macky Sall mi ngi ak 63 ans, 62 jàpp 63. Amadou Ba mi ngi ak 64 di wéy, musu leen gis ab pepp bejaaw ci bopp bi wala ci sikkim yi. Ay pantre bejaaw, ay pantre bejaaw yu weex tàll, ñu koy ñuulal di ko wéefu. Dama ne dañoo, on en a marre, on en a marre. Suñu palais bi yëpp mi ngi xeeñ ñuulal. On en a marre, on en a marre. Suñu palais bi yëpp mi ngi xeeñ. Lu ñu am yëpp ñu ngi koy jox watkat yi, ñu ngi leen di wat, di leen di ñuulal seen bopp yi. On en a marre, on en a marre là. Dañu bëgg ay nit yi assumé, ay nit yi assumé. Même booy mag sax, Yàlla def la mag, defal la bijaaw, nga assumé ko. On en a marre. Ay paa yu am ay 65 ans, 66 ans, benn bijaaw sax nanguñu ko ci seen bopp yi wala nanguñu ko ci seen sikkim yi. On en a marre. Palais bi yëpp mi ngi xeeñ bijaaw, on en a marre. Palais bi yëpp mi ngi xeeñ ñuulal. On en a marre, on en a marre. On veut le changement, des jeunes pragmatiques, dignes, dynamiques, des jeunes yu seen loxo set. Ñun lan la ñuy wër? Waruñu ay paa su ko daldi yu màgget, wàññi seen at, dem ñuulal ci bopp kii di jéem a nax xale yi. On en a marre, on en a marre là, ça suffit. Damm nañ, sonn nañ, tàyyi nañ, dee nañ. Amadou Ba nag, ñëpp seetlu leen dara, kenn du wax waxu Amadou Ba di la wax ay waxu gagné. Sàcc lañ lay wax, sàcc. Donc y a risque de vol, y a énormément risque de vol, énormément laa la wax, risque de vol. Amadou Ba, foo ko déggee sàcc lañ lay wax. Dafa sàcc a sàcc ba même élection yi dañuy wax dañ koy sàcc, dañ ko sàcc, dañ koy sàcc. Dëkk bi yëpp a ngi réer, dañ koy sàcc. Kon ay sàcc lañ. Kon ñun Sénégal yëpp xam nañ ni ñii ay sàcc lañ. Nañ yeewu ne sàcc yi dootuñu sàcc, sàcc yi duñu sàcc, sàcc yi dinañ fexe ba duñ sàcc suñu élection yi, sàcc yi dinañ fexe ba duñu sàcc suñuy pouvoir, sàcc yi dinañ fexe ba duñu sàcc suñu victoire, sàcc yi. Donc Amadou Ba, ñëpp xam nañ ni munul gagner ay élection. Donc ay risque de vol moo am, ay risque de sàcc moo am. Di wax ñi nga xam ne ñooy candidats yi ñu réclamer le fichier électoral, réclamer le fichier électoral, caytu ko, càmbar ko. Sénégalais yi ñooy voté. Soyez digne, ngeen wax sénégalais yi dëgg ji. Boo leen jotee fichier électoral bi, ngeen teg ko rang dang fang ci internet bi. Sénégalais yi dem lépp ci biir cartographie beeg ñaata électeur ak région bu nekk ñaata ak dëkk carte sa école, bureau de vote bi ñaata, et cetera, et cetera. Donc loolu dañ ñu ko war a jox, dañ ñu ko war a jox. Dañu war a sécuriser vote bi.
Dañu war a sécuriser vote bi te bàyyi caaxaan. Barki Alxuraan, boo leen sécuriser wul vote bii, ma ñàkk sama ndey. Balaa ñoo boo ñoo man de seen carrière ba sécuriser wu leen ko, ba defu leen ci fulla ak fayda. Dama ne le premier tour la ñuy jox Amadou Ba. Premier tour, ay sàcc lañ yu mag a mag a mag a mag, ay international sàcc lañ, bandi lañ, yàq nañ sañu réew mi. Nañ ko sécuriser, nañu yore mbolde yi, nañu yore kuuru Baay Faal yi, nañu taxaw, nañu jël café Touba gi, mand café Touba deg fa, nañ jël mburuma def ci chocolat, def ci beurre, yóbbu ko ci école yi. Ñëpp taxaw, bureau de vote yëpp, kenn du dem. Patriote yi foofu la ñuy yeewoo, fa la ñuy xëddee, foofu la ñuy ndogoo. Amul dem ba bureau de vote yi di tëj, ba bu ñuy compter décompter, ñi ngi taxaw. Dama ne taxaw leen lillahi wa rasuli, taxaw leen, parce que billahi boo leen mandé seen carrière ba gars yi sàcc ko, munu leen fee manifester, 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 manifester ba kooku du doon président. Dama ne amul benn dëkk bu benn président ñu sàcc ay élection ñu jox ko ko, nit yi di manifester ba kooku dem. Bés bu ñu taxawee nang di xoole wala di mandé suñu carrière wala ba ñu jóg ci suñu bopp fi sécuriser suñu élection yi, bés buñ ko xasee ba sàcc ba jox ko Amadou Ba, boo doon wàcce asamaan si du tax ñu dindi ko. Donc loolu ñaanuñu Yàlla mu fekk ñu fi, ñaanuñu Yàlla loolu bettuñu. Donc na Sénégalais yi taxaw, nañu la leen amal, na leen ko jaral, nañ fa xëddee, nañ fa ndogoo. Dama ne añ amul, dañuy ndogu, nañ fa ndogoo. Jigéen yi nga xam ne dañu war a joxe ndogu seen kër yi, ñu teel leen privilégié, ñu voté te dem. Balaa 5 heures jigéen yëpp voté, balaa 18 heures jigéen yëpp voté ñibbi. Nañ privilégié jigéen yi. Ne ñun fajar bu ñu jógee julli ba pare, nañ fa jubli, nañ fa jubali ci école yi. Bu ñu faj xajee ba julli fajar, nañ fa jubali ci école yi. Ñooy ubbi bureau de vote yi, ñoo koy tëj. Ñun góor Yàlla yi, ñun ñu bëgg changement, ñun ñu bëgg évolution, nañ jiitu ci école yi, nañ jiitu ci bureau de vote yi, sécuriser ko, taxaw, am fulla, am fayda, préparer ay communauté de bastonnade, ay communauté yu dajaloo. Patriote nga, waa patriote la, kii patriote, ñu dajale ñun ñëpp taxaw, jëmmal suñu bopp. Ñaari policier fay ne, mënuñu ñoo arrêté. Lépp lu jaarul yoon ñu arrêté vote bi, lépp lu jaarul yoon ñuus kooku noonu, noq ko, génne ko foofu noonu. Patriote yëpp booloo, ñun yow ubbi école yi, tëj ko. Foofu la ñuy xëddee, foofu la ñu fas yéene ndogo. Décompte yi ñu taxaw assisté ko, ñëpp taxaw jàppale sañuy nit yi nga xam ne ñoom ñoo fa ne. Ñu xam ni comme chaque école am na communauté de bastonnade, chaque bureau de vote am na communauté de bastonnade. Gaa yaa ngi fa taxaw, café Touba yi di jolli, ñuy naan ci café Touba yi, lekk ci mburoog café gi, meew, chocolat, beurre, ñu daggal ñëpp, gaa yëpp lekk. Yàlla dinañu may ay tiyaaba, te bu boobaa ndam li ñun ñoo koy féetewoo. Voilà, donc loolu lañ fas yéene. Nañu am fulla, nañ sécuriser vote yi, te nañ génne fichier électoral bi ci internet bi, gars yi gis ko. Je vous parle de fichier électoral encore une fois. C'est bien ngeen dugg xool ba xam bokk ngeen ci fichier électoral, mais fichier électoral bi lañ soxla, fichier électoral bi lañ soxla, fichier électoral bi lañ soxla, moom lañ soxla, fichier électoral bi lañ soxla. Donc encore une fois, fii c'est sauver ou périr, sauver ou pourrir sax laay wax, pourrir. Barke Alxuraan, bu ñu taxawee seetaan benn tarfatal ay ni ba ñu sàcc élection yii, billahi ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla bu ñu fi fekk. Man de bu ma naree fekkee ñu Amadou Ba sàcc élection yi, Sénégalais yi seetaan ko mu gañe ko, ñuy gën a dañuy manifesté wu, Yàlla na Yàlla boo ko fekkee, Yàlla naa faatu, Yàlla na Yàlla rey. Ndax gàcce googu ñaanu ma ko Yàlla sax fekkee, parce que man gàcce mënu ko weesu. Parce que boobu man du metti ci man, may damay xam ni Sénégalais yi ñoom pare nañ. Mooy tey rek la ñuy torox, tey rek la ñuy dee, tey rek la ñuy puub lekk ko, tey la ñuy puub lekk ko, di ko puub nii, xiif xiif di puub di ko lekk. Bés bu Amadou Ba toogee foofu, di ngeen gis Sénégalais yi di puub di ko lekk, di puub di ko tibb di ko lekkaat, ndax duñu am lu ñu lekk, duñu am lu ñu naan. Dina leen toroxal ba fu toroxal yem. Dina sàcc lu mu doon sàcc, dinañ ko sàcc, dinañ leen toroxal toroxal boo xam ni en bu mu leen dencal, mer gi mu leen dencal ba 2021 ba ñuy rey xale ya, bokk na ci ña ko rey, communauté ba yónnee na ñuy rey. Billahi, en bu mu leen dencal, matt bu mu leen mattal, bés bu juumee ba mu sàcc élection, ndax munu ko gagné, chaque jour ñu wax ko, munu ko gagné. Kon nag nañu Yàlla musal ci loolu, waaye ñu nit nañ ci fagaru, nañ ci faj, fagaru gën faju, nañ ci taxaw, nañ ci dajale ak dignité, nañ ci taxaw, nañu ko jaral, nañu ko jaral, nañu ko jaral laa la wax. Une patrie se compose de morts qui la fondent et de vivants qui la continuent. Donc nañu ko jaral, nañu ko jaral, nañu jaral lu ne. Amadou Ba amul nit, Amadou Ba amul pouvoir, yaakaarul ci lobbyiste yi lu dul ci lobbyiste yi ak la France.
Yu koy gëmloo ni danañ xool nu ñu tojee élection yi jox la nga def li ngay def. Même Macky Sall jubawul ak moom. Amadou Ba ak Macky Sall duñ jaarandoo taal, jubawuñu. Macky Sall a bien compris que Amadou, loolu seen problème la sax nag, yàgg naa leen ko wax. Macky Sall a bien compris que Amadou Ba dafa infiltré partem ba jënd gaaya. Comme ñoom xaalis rek la ñuy wut ak lu ñu lekk, loolu on s'en fout. Nañ rayante ba jeex tàkk. Loolu sax lañ leen di ñaanal, nañ rayante ba jeex. Waaye Amadou Ba amul programme. Boobu ba suñ jonn Yàlla de gisu leen ko benn yoon mu teg programme. Ay xasaate, ay xasaate rek na nga bëgg a doon président, amoo programme. Ba nga ko ubbee ba léegi xasaate nga fi nekkee, amul programme. Diomaye Faye laa fi dégg muy joxe programme. Ana ñeneen ñi? Ana seen programme? Ana seen programme? Ana faisabilité bi? Dara amuñu ko, dara amuñu ko. Dama ne ñun nag laa la wax, ba Sénégal wala Sénégal yàqu ba jeex tàkk, suñu réew mii ab Guinéen du ko jiite. Loolu am nañ ci sañ-sañ. Dama ne suñu réew mii ab Guinéen du ko jiite. Amadou Ba Guinée la jóge, Pital la jóge. Bu mu ñëwee, baayam ba communauté guinéenne bi, ñaari tali lañ dëkkoon ak Grand Dakar. Foofu amoon ay barak, foofu lañ ñëwoon. Amadou Julde Ba ca barak la ñëwoon 4 ans, à l'âge de 4 ans. Moom ak sama oncle ñoo màggandoo. Wax naa ko fi, yàgg na ko abal ay dàll, yàgg na ko abal ay dàll. Xamante nañ bu baax. Mu metti ci ñoom trop. Ñu ñëw fii muy làkk, mu nekk 4 ans la, à l'âge de 4 ans la fi ñëwee. Amul feneen kër. Bañ fa ba mu méttee, après Parcelle lañ dem dëkk ji. Xamul Parcelle. École des Puits la jàngee, diggante ñaari tali ak Grand Dakar. École des Puits la jàngee. Boo yéeg noonu mel ni kuy dem ca poste ba, ñaari tali ñëpp xam nañ ko. École des Puits la Amadou Ba jàngee. Ba mu paree mu dem ay Blaise Diagne. Ba mu paree mu Delafosse, mu pare dem université et cetera, génn. Après la dem France. France googu mu demoon nekk fa étudiant, sàcc na fa, sàcc na France, yoral na fa nit ay xaalis, nayoon na tamit. Dana ñëw ci nit yi di lekk seen di route des Puits. École boobu la jàngee, route des Puits la jàngee. Amadou Ba est un Guinéen. Tukulóor yi am nañ fulla, am nañ fayda. Tukulóor bu am dara tekki, da nga koy dem defi ci sa dëkk. Farba Ngom, kenn du werante ni tukulóor la, Fuuta la juddoo. Boo demee am na fa kër. Tahirou Sarr bi nga xam ne Amadou Ba moo sàcc di ko jox muy jaay terrain, am na kër Fuuta. Amul benn kër Sénégal boo ngay fekk Fuuta bu Amadou Ba moom. Tukulóor yi dañoo gëm seen bopp, ñoom ñëpp am. Boo demee ci lañ ñoom ñi nga xam ne dañoo demoon jàngi wala dañoo ñëw wala dañoo demoon liggéey, ñi nga fa am ay kër ci lañ Matam, Ourossogui, suñ ci Bamambé, Kanel, foofu noonu yëpp, Galoya, loolu yëpp Amadou Ba amul benn kër fenn. Musul doon Fuuta, Fuutanke, musul doon Fuutanke. Amadou Ba du Fuutanke. Fuutanke yi dañuy liggéey dem defar seen dëkk, dañuy liggéey dem investir. Musul doon Fuutanke te du ko doon tey. Amul kër, kenn munul joxoñ benn kër ne Amadou Ba moo ko moom fii ci Fuuta. Donc nay leer, munuñoo nax, munuñoo fowee. Amadou Ba, man ak sama benn nijaay ñoo doon ànd, ñoo doon ànd. Moo ma ne Amadou Ba à l'âge de 4 ans la fi ñëw fekk ñu ñaari tali gii ñu nekk ci kër barak googu mi ngi foofu. Ci boo duggee koñu bagaar, ñaari waa ñaari tali, koñu bagaar, boo duggee koñu bagaar ba léegi kër googu mi ngi fa. Këru barak la woon, bàyyi ma fa newoon, ñu abaloon leen ko koñu bagaar. Ba mu paree la commencé sàcc, ba mu commencé la commencé sàcc te commencé, mais musul def dara Fuuta ndax xamul Fuuta. Bu fekkoon Fuutanke la, kon dina defar Fuuta. Bu dee njum googu la, amu fa kër. Kenn mënul taxaw ne njum fii la Amadou Ba moom fii. Fuutanke yi saa yu liggéeyee am fa ñu dëkk seen origine, dañuy dem defari ji ko, dañuy dem investir fa. Musu leen koo gis te doo leen ko mus a gis. Ay xawma lan maalaw pendaaw, xawma caaroy pendaaw, mbind pendaaw, xawma pendaaw, pendaaw, pendaaw ba mu daj wër nañ ko, amul. Amadou Ba amu fa terrain. Pendaaw ba mu daj wër nañ ko. Dama ne Amadou Ba amu fa kër. Pendaaw ba mu daj, doomu aadama yëpp musuñoo joxoñ kër gii ne Amadou Ba ko moom. Mus du fa dem, taxawu waalu fa, xamu ko, xamu ko. Nit ki fa nga juddoo fa ngay dem, fa nga màggee fa ngay dem. Man saa yu ma ñëwee Sénégal, Dakar googu laa juddoo, ñaari tali laa juddoo man mii, ñaari tali Orléans, ko ñu boy bambara fa laa juddoo man, màggee Kaolack ak Tamba. Saa yu ma ñëwee Sénégal dinaa dem ci ñetti barab yooyu, dinaa dem ñaari tali, Ndax fa laa juddoo. Dinaa dem Tamba ndax fa laa màggee, ak Kaolack di nga xam ne samay papa ak samay yaay, sama lépp ñu ngi fa, fa lañ dëkk. Donc ñett yoo dem fay dem. Amadou Ba doo ko dégg ay Wuro Pendaaw ak ay Njuum ak doo ko fa fekk, amu fa kër, am fa dara. Amadou Ba est un Guinéen, est un 100% Guinéen, maire kii polygame de deux femmes, ñaari jabar la am. Kii sant Kan di waa Fuuta, kii sant di waa Mauritanie, kii sant Ba di waa Guinée. Dama ne ñun Sénégal, Guinéen du ñu jiite. Ñun ñoo ko wax ca kaw, amuñu ci benn complexe. Le Sénégalais au Sénégalais, la présidence, le présidentiel, le présidentiel au Sénégalais. Ces élections, c'est des élections inclusivement réservées aux Sénégalais. Donc bin Guinéen du ñu jiite. Ñun am nañ loolu, ñoo ko wax ca kaw, amuñu ci kersa, amuñu luñ ci làq-làqal, amuñu kuñ ci complexe. Dama ne Guinéen du ñu jiite, avec tout le respect qu'on les doit, Guinéen du ñu jiite. Ñoo ko wax ñun le peuple sénégalais. Amadou Ba ñu jiite tey, duñ jiite ëllëg. Voilà. Kon nañ taxaw, am fulla, am fayda, balaa ñu ñoo sàcc di ñu wax waxe dof. Nañ am fulla, am fayda, nañ sécuriser vote yi, nañ sécuriser vote yi. Taxaw leen, éveil de conscience bi jamono ji, luñ leen wax lu dul ay élection, ay élection, bu leen ko dégg. Dina ñëwee nu ne nag, jël seen nit yi, partagé, tasaare. Ñi ngi ci région yi di jéem a corrompre, mais sénégalais ñoom nand nañ leen. Bu ñu ñëwee dinañ leen yulli wulli tulli, di leen jéem a corrompre, jël sénégalais di leen jéem a di manipuler. Lank leen, bañ leen. Fii ay élection, Macky Sall dina ko amal, Macky Sall dina ko amal. Wax na ko tubaab ya, nangu na ko tubaab ya. Tubaab yi ñoo ko accéléré, tubaab yi accéléré nañ ko, nee nañ ko dañoo bëgg a pare, accéléré nañ ko ba Macky Sall ñiiñ. Lu mu leen mujjee wax palais avant moo dem ci week-end bii di dem ci appartement boobu Marrakech. Ay président yoo xam ne bu ñu jiitee dañ pare, dañuy dem seen yoon. Te ba léegi ñoo leen di fay 8 millions de francs CFA la ñuy fay président yi. Est-ce que xam ngeen ni ba suñ jonn Yàlla tey ñi ngi fay Abdou Diouf, le peuple sénégalais mi ngi fay Abdou Diouf 8 millions de francs CFA? Est-ce que xam ngeen ni le peuple sénégalais mi ngi fay Abdou Diouf ay policiers yu koy garder ba léegi? Est-ce que xam ngeen ni Abdou Diouf ba léegi am nañu ko doon toggal, ñi ngi koy toggal ba léegi? Te ñooñu ñun ñoo leen di fay. Ñi koy toggal, restauration am, ñun ñoo koy fay. Dama ne ñu ngi koy fay 8 millions de francs CFA tous les mois, moom Abdou Diouf. Te bum ñu toroxal la ñu fi def, bàyyi ñu dem yoonam, te ba léegi ñu ngi koy fay. Di leen xamal ni Ablaye Wade, le peuple sénégalais mi ngi koy fay chaque mois 8 millions de francs CFA. Bu sa baay amul, sa yaa amu ko. 8 millions de francs CFA la ñuy fay Abdoulaye Wade aussi. Ñu ngi koy fay 8 millions de francs CFA. Ay nit yu koy garder, gouvernement sénégalais bi moo koy fay. Ki koy toggal, gouvernement sénégalais bi moo koy fay, moom Abdoulaye Wade. Macky Sall la ngi nii di dem, buy dem day yóbbaale aide cuisinier am, ci gouvernement sénégalais bi moo ko koy fayal. 8 millions de francs CFA, gouvernement sénégalais moo ko koy fay chaque mois. Ki koy garder, GIGN wala BIP wala gouvernement sénégalais bi moo koy. Mais est-ce que xam ngeen ni loolu ñaata milliards la? Est-ce que xam ngeen loolu ñaata milliards la? Ah, ñoo xam ne dañoo ñëw yàq ñu yaxet. 8 millions la woon. Bu dee Macky Sall da koy yokk, mun na nekk, c'est possible. Xëy na yokk na ko 12 millions wala je sais pas, mais 8 millions loolu lañ doon fay. Caisse noire yëpp ñi yanu tibb yóbbu, ana caisse noire ga, et cetera, et cetera. Nañ am fulla, nañ am fulla, nañ yërëm suñu bopp. Dëkk boo xam ne dafa torox tot, président bi buy dem day yóbbu ay milliards ba pare di waa dëkk bi di ko fayaat ay millions. Nañ yërëm suñu bopp. Loolu amul sax ci tubaab yi. Pop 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 pop, ah, suñu papa yi liggéey ba dee, retraité 50 000 la ñuy am, 80 000. Suñu papa yi liggéey nañ ba torox, 50 000, 60 000, 70 000. Président bi sàcc ay milliards. Léegi nee nañ 9 millions la. Abdou Diouf 9 millions lay fayeeku. Senghor da doon fayeeku 9 millions ba dee, 8 millions ba dee. Abdou Diouf day fayeeku 9 millions, garde corps, lekk, tout.
Gouvernement bi moo koy fay. Abdoulaye Wade 9 millions, Macky Sall 9 millions. Keneen ñëw war a jiite waat, ñu naan ay continuité pour moom mu continuer li muy def. Non, man ñoo lànk, ñoo bañ, dee ñu ko gënal. Barke alxuraan, dama ne Sénégal beneen président bu nekk continuité bu ko jëlee, na dëkk bi yëpp xaru, na dëkk bi yëpp xaru. Daf ni ñàll nañ ci Yàlla musal, nañ def ni jigéen talaatay ndeer ya, dañoo dugg ci case ba, sotteew essence, taal ko. Dama ne jar na ko. Man de bu ma Amadou Ba naree jiite, mooy bàyyi naa àdduna, bàyyi naa àdduna, bàyyi naa sénégalais, bépp doomu sénégalais bàyyi naa la bépp, pare naa ci àdduna ak alaxira. May naa leen lépp, nañ jël, nañ jël yëpp, nañ jël papa, nañ jël yaay, nañ jël ñëpp, bàyyi naa leen àdduna ak alaxira. Bugguma leen gis sax yowmal xiyaam, bugguma leen sax gis yowmal xiyaam. Nañ jaar gauche, ma jaar droite. Kooku nañ am fulla, am fayda. Yàlla mun ñu ci musal. Yàlla nee na inna Allah ma saabirina, nee na moom aji muñ yi lay àndal. Ñi nga xam ne dañoo jóg taxaw muñ, jaayante, rayante lay dimbale. Donc nañu dimbale suñu bopp, nañu yërëm suñu bopp. Amadou Ba munu ko fee gagné, du tey. Mais buñ leen sàcc googu ñuy wax sax, buñ leen defee écart bu doy waar, 75 à 80 % premier tour, kooku kenn mënu ko sàcc. Ndax sàcc gi yàgg nañ ko fee wax. Jamonoy Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, dañ doon wax naan Abdou Diouf da koy sàcc, da koy sàcc, mais écart bi dafa énorme woon. Bureau de vote ya kenn mënul sàcc. Yéen a ngi fàttaliku loolu. Bureau de vote ya, laay lay la laa, Abdou Diouf tukk Abdoulaye Wade nu mu ko def musu ko gis. 7 heures balaa 18 heures laa la wax, bu ñu commencé compter, 21 heures, Abdou Diouf woo na Abdoulaye Wade, remercier ko. Ndax ni ngeen doon gisee affaire yi, Abdoulaye Wade, bureau de vote yi 99 %, 97 %, 96 %. Abdoulaye Wade 5000 voix, Abdou Diouf 2. Bureau numéro 42, Abdoulaye Wade 90 000 voix, Abdou Diouf 3. Donc gis ngeen noonu ma meloon, loolu lañ bëgg. Abdou Diouf, Macky Sall, deuxième tour bi moom ak Abdoulaye Wade noonu la ko def, tuuti mu rey ko, da ko dóor ba toog ci kawam. Donc loolu lañ bëgg. Premier tour bi nit mënu ko sàcc. Bu fekkee ni premier tour da ngay dégg bureau de vote yi, Diomaye Faye, nombre d'inscrits 18 000, votants 17 500, Bassirou Diomaye Faye 16 700, Amadou Julde Bayal Ba 6 voix. Yooyu mel noonu kenn mënu ko sàcc, kenn mënu ko sàcc. Donc noonu lañ ko bëggee. Sénégalais yi génn, ñëpp dem voter contre ce système, voter contre ce système pour sauver ce pays, pour sauver cette nation et pour rendre justice à nos morts, à nos blessés, aux emprisonnés, et cetera, et cetera. Donc noonu lañ ko bëggee, écart yu doy waar yu énormissime. Bu boobaa balaa ni Abdou Diouf defee woon woo Ablaye Wade félicité ko, ni Ablaye Wade defoon woo Macky Sall félicité ko, loolu ñu bëgg ci premier tour. Ki nga xam ni mooy Amadou Julde Bayal Ba Pita woo ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Faye ne ko félicitation, jëm naa la ma mun, sàcc naa lu ne, def naa ko, mais dóor yi ngeen ma dóor, écart yi dafa énorme, munu ma ko fat, munu ma ko fat. Dama ne góom dañ koy faj. Góom da boo bënnee fenn, deret ba di tuuru, mun nga ko fat. Nga gaañu gaañu, mun nañ koo ñaw, mun nañ ko mercurochrome, mun nañ ko alcool. Waaye buñ daggee tànk ba nag, buñ daggee tànk ba nag? Donc fii loolu lañ bëgg. Dama ne soxla wuñu góom. Amadou Ba duñ ko góom, Amadou Ba duñ ko bënn, loolu yëpp day faju. Dama ne nañ këppati tànk bi, nañ décapité tànk yi. Loolu la ñu laaj Sénégalais yi, nañu décapité tànk yi, nañu décapité tànk yi, parce que bu gaañoo mun nañ ko faj. Bu dee dañ ko gaañ-gaañ bu ndaw, mun nañ ko faj. Même bu dee góom dañ koy faj, mais nañ décapité tànk yi. Ñaari tànk yëpp dañ ko war a décapité le plus rapidement possible ci élection yi, jëlee ko fa nga xam du mën a di dox. Donc loolu la ñu woo ci Sénégalais yi. Ñun nag amuñu lu dul esprit yërmande, esprit bëgg leen, esprit bëgg développement, esprit bëgg changement, esprit bëgg réew mi soppeeku ci doxalin. Loolu rek lañ leen di woo. Donc lu ñu leen di wax jamono ji, lu leen nit munoo wax lu dul sécuriser leen vote yi, yokk leen seen fulla, yokk leen seen fayda, bëgg leen seen réew, et puis xool leen ni ngeen di soppee seen réew, Dem leen ci le candidat du changement, le candidat l'antisystème, pour jëlee fi li fi nekkoon ak li fi nekk ak la ba pare rendre justice ñi nga xam ni dañoo subir injustice. Donc ci loolu lañ leen di woo. Te jamono ji dëkk wax ji yëpp ci loolu la war a jëm, ci loolu rek la war a jëm, parce que ñoom ñi ngi ci. Kon ñi ngi wax ñeneen ñi nga xam ni ñoom aussi waa Pastef ñu commencé dugg ci région yi, parce que Dakar moom mokk na rumbax, Dakar mokk na rumbax. Inconscience bi muy gën a am ci région yi parce que accessibilité bi la da amul lu bari accessible foofu. Information bi pour mu accessible, c'est difficile, liggéey bi dafa metti. Donc dem leen ci région yi. Loolu maa ngi koy wax mooy leader Pastef yi, bàyyi leen Dakar, war naa nekk lu mujj. Dakar mun naa nekk lu mujj. La stratégie de Sonko loolu la defoon, même Ablaye Macky Sall loolu la defoon bu muy gagné Ablaye Wade. Ñun ñi ngi newoon Dakar di manifester, mu yore benn mer gàddoom dugg ci biir àll ba. Noonu la Macky Sall gagné. On se rappelle très bien, musul taxaw Dakar, ñëpp Dakar lañ taxawoon. Ay élection du am, ay nangam nangam, mais élection yi mujj na am. Mais Macky Sall, gis nga contestation yi, malgré lépp amoon na, mais Macky Sall mi ngi woon ci àll ba. Après moom lañ moo mujjee gagné. Donc dem leen àll ba, dem leen àll ba, dugg leen àll ba, ngeen mujjee ci Dakar. Macky Ousmane Sonko loolu la defoon. Élection législative yi ci région yi la dugg, ñaq tooy xep, taw bi di taw ci kawam, naaj bi di naaj ci kawam bay wàcc. Ngeen gis Macky Ousmane Sonko nekk ci mbedd mi di ko jaayante. Mi ngi Saint-Louis, mi ngi Kaolack, partout dem na fa, fu mu dem dafa ravagé. Dem leen ci àll bi te bàyyi Ndakaaru Njaay jal Jóob googu. Dem leen ci àll bi te mujjee Dakar. Dernier jour bi mun ngeen mujjee Dakar. Dem leen ci àll ba, dem leen ci àll ba, dajaloo ay buntu Pikine nag, ay Kër Masaara, Kër Madiabel, foofu noonu. Dem leen ci àll ba, àll ba mooy gagné. Àll ba la conscience bi des, àll ba la moyen matériel yi des. Àll ba, dem leen ci àll ba, dugg leen ci àll ba, dugg leen, occupé leen àll ba, dem leen ca àll bu sori ba, àll bu lëndëm ba, àll bu neex a nax ba. Dem leen foofu, fu àll bu gaa yi am naqar yu metti, mbaykat ya, pêcheurs ya, nappkat ya, et cetera, sàmmkat ya. Dem leen ci àll ba, génn leen Ndakaaru Njaay googu, génn leen Ndakaaru Njaay googu, Ndakaaru Njaay génn leen ko. Dem leen ci àll ba, occupé leen àll ba. Boo leen paree, à la fin ngeen ñëw Dakar. Dakar nag mun na mujj à la dernière 2 jours yu mujj yi ngeen dem Dakar organiser fa. Mais fu nekk nii tegu leen ci àll ba. Àll ba mooy gagné Sénégal, àll ba mooy gagné, àll ba mooy gagné. Wax naa leen ko nag, àll ba mooy gagné. Benn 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 candidat gagné wu fi ci des Dakar. Àll ba, kenn ku jàpp ci Dakar da ngaa perte. Àll ba mooy gagné. Dem leen ci àll ba. Moom la Macky Sall defoon gagné, moom la Ablaye Wade defoon gagné ci àll ba. Fu mu dem, fu mu jaar ravagé ko. Ousmane Sonko ca àll ba la duggoon ci élection législative, Dakar la mujjee. Dem leen ci àll ba, dem leen ci àll ba, génn leen Dakar, dem leen ci àll ba, génn leen Dakar, dem leen ci àll ba, génn leen Dakar, dem leen ci àll ba, dem leen ci àll ba, mëq ci pënd ya ak poussière ya. Dem leen ci àll bu sori ba, àll bu ñuul ba, àll bu xonk ba. Dem leen wax ak jaam ya, dem leen wax ak jaam ya gaaw nu mu gën a gaawee. Dem leen ci àll ba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Peace and I'm out.